Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Sëriñ Mourtada Kébé, président directeur général Nasrul Muminin garab ak gàncax, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum faj ak taxawu nit ci ay aajoom ba borom bi defal ko ci ndimbal. Moo xam dangaa soxla kaaraange wala ay muslaayu cat, bët wala làmmiñ, wala sax nga soxla jaaro buy dox ci wàllum kaaraange, bayre, ubbeeku, xaalis, koppar gu bari lool, ba ci yaram buy tëju wala shiyaatiin. Waaye tamit góor gu néew kàttan ba jaxle ci sa bopp lool, ñoo ca gaaw. Yamul foofu de, Nasrul Muminin garab ak gàncax moo mën ci hémorroïde, ndoxum siti wala jigéen ju mënul am doom ak mbooleem xeetu jàngoro yooyu. Bu fekkee danga am jafe-jafe ci sa bopp wala sa wàllum liggéey wala ci say mbir, kaay ma dénk la, ba ci sax ñaar ñu bëggante, gaawal jokkoo ak ñun ci 78 445 04 79. Teg ci nag, bu fekkee dangaa bëgg a xam sa tabiya, sa biddiw, say sarax, gratuitement lañ la koy defal, doo fay dara. Nasrul Muminin, ndimbalal julit yépp, ndimbalal julit yépp.
Ca Yàlla ci noonu nag la El Hadj daal di décider jaay kër gi, daal di wax ne su xëyee dina dem ci banque bi nga xam ne moo leen gën a jege te nekk seen wetu kër. Su demee foofu mu gaaral leen papier yi, wax leen ni dafa bëgg a jaay kër gi. Bépp papier boo xam ne soxla nañ ko dinañ ko am foofu, ndax banque boobu fa la baayam amoon compte. Ña fa nekk xam nañ baayam, xam nañ itam baayam Fodé. Bi nga xamee ne nag El Hadj xëy na ba dem fa xool kenn ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi bërëb booba, waxtaan ak moom ci mbir moom. Ñoom ñu laaj ko yan condition moo tax bu bëgg koo jaay, mu xamal leen ne leen dafa am problème ak ki nga xam ne mooy rakk papaam, maanaam rakk papaam di papaam bu ndaw, mu génnee ko këram te moom kër gi rek la dese. Léegi papaam ak yaayam dañoo génn àdduna, mu am yéene yi jaay kër gi ngir dem tukki génn. Waxu leen nag fan la jëm, mais dafa leen dafa bëgg a tukki génn dem dundaat beneen dund. Waaye ñoom bi ñu xoolee kayitu El Hadj ak carte d'identité ak yépp, xam nañ ne kii majeur la, waxambaane la. Waaye nag bëggoon nañ ay garantie, maanaam lenn ci ay membre famille ñoo xam ne ñooy garantie ne kër gi dañu koy jaay. Jubóo nañ ci, donte ne papier yépp ci turam la nekk. Noonu nag la ko waa banque bi joxee délai boo xam ne ca la war a ñëwaat. Diggante boobu itam waa banque ba dinañ fa yebal kenn ci seen ndaw boo xam ne mooy ñëw, mooy huissier boo xam ne mooy ñëw pour xool kër gi, xool bagage yi ak nu kër gi war a toll ci xayma ci wàllu njëg, maanaam bu ñu ko doon jaay ban prix, ñaata prix lañ koy jaayee, ndax tolluwaayu kër gi ak la fa nekk ci matériel ak yooyu yëpp. Waaye ginnaaw boobu itam kenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo ne ca banque booba fexe na ba am numéro Fodé, daal di déggoog moom, woo ko téléphone, xamal ko ne ko sa doom, sa rakku frère bi El Hadj dafa indi woon papier yi baayam yi ci kër gi ak kayitu kër gi ngir jaay kër gi. Noonu nag Fodé daal di bañ, daal di ne ah, loolu de d'accorduma ci. Noonu kilifa gi ne ko ah, am na droit jaay ko nag, ndax papier yi ci turam la nekk te kër gi mel ni kër baayam la. Xëy na lañ doon laaj yow ban taxawaay nga ci am, ko ma xam naa la te bëgguma dugg ci loo xam ne après day indi problème. Li ma def nii sax nekkul loo xam ne lu yoon santaane la, ndax moom El Hadj am na sañ-sañ boobu ak ni banque bi di fonctionner ak papier yi mu andi doy na sëkk ngir ñu jaay, ngir ñu jënd kër gi ci prix bi mu koy jaayee, ndax daanaka daf koy wanteer. Fodé daal di ne waa baax na, léegi dinaa leen woowaat. Noonu Fodé daal di waxtaan ak soxnaam Véronique, daal di koy expliquer. Véronique ne ko El Hadj moo bëgg a jaay seen kër gi, ah El Hadj dëgër na fit de. Noonu Fodé ne ko waaw, sañ na koo jaay sax ndax kër gi moo ko moom, donte ne man maa ko tabaxoon waaye baayam laa ko tabaxaloon, te itam ci turam lañ defoon kayit gi. Comme nag daf koo bëgg a jaay, garaawul. Léegi nag li ma jaaxal mooy El Hadj daf koo bëgg a jaay toxu dem génn réew mi dem feneen. Ah man day damaa xamul ba xam loolu est-ce que war naa koo nangu. Véronique ne ko loolu de waroo koo nangu, waroo koo seetaan, waroo koo seetaan de, loolu moom waroo koo seetaan, ndax El Hadj bu demee sa der day yàqu, ëllëg mën naa wër fu ne muy wër di yàq sa der te xamoo fan lay dem, te El Hadj sa responsabilité ci la nekk, waroo ko bàyyi mu dem. Yaa ngi boy boyal loo xam ne nag ëllëg doo xam ban fitna ak ban jafe-jafe la lay indil. Moom Véronique nag ko am xel la, ko yeew.
Taxoon na mu doon jëm a ruux Fodé ngir Fodé deltu ginnaaw ci mbirum El Hadj ba fexee jëli jiwaat El Hadj andi ko, mu bañ a jaay kër gi. Ndax loolu xam na ne bu ko El Hadj defee rek da leen di rëcc, te bëggul El Hadj rëcc leen. Ndax moom Véronique xam na ne li ko El Hadj xamal bari na trop, te moo ngi ragal ëllëg leneen xew. Maanaam sóoraalewul tey, waaye ëllëg lay sóoraale moom Véronique. Noonu nag la daal di ruuxee Fodé, wax a wax a wax ba Fodé daal di woowaa banque bi, xamal leen ne leen léegi damaa bëggoon waxtaan ak yéen, maanaam ngeen jàppale ma ci leen, maanaam El Hadj moomu bu leen ko jaay kër gi, wala su fekkee mënta ñàkk da ngeen ko koy jaay, léegi man jaay leen ma kër gi, man ma jënd ko. Loolu waa banque bi ne ko ñun El Hadj jënd ko ci nga jënd ko yow amaluñu benn importance, ñu jënd ko ñun moo ñu amal importance, te sa diggante ak El Hadj itam ñun amuñ ci benn lenn luñ ci war a dox wala luñ ci war a wax. Lenn moo mën a nekk mooy que dañoo soxla woon sa avis rek, comme man xam naa la te xam naa ne yaay kilifa ak El Hadj, waaye El Hadj daf ñu xamal carrément ne yow la amal problème nga génne ko, te yow avoué nga ne ma loolu moo am. Kon est-ce que doo bàyyi rek ñu jënd kër gi, comme moom taxaw na pour jaay ñu ko, te contrat bi ñun signé nañ ko ba pare, kër gi moom faaw dañ koy jënd. Noonu nag Fodé ne leen kon baax na, comme décidé ngeen loolu baax na, kër gi moom kër El Hadj la, El Hadj am na droit jaay ko bu ko neexee, waaye man maa bëggul El Hadj dem, man maa bëgg récupérer waat El Hadj, récupérer waat kër gi, ndax El Hadj ci boppam damaa bëgg mu des foofu ma lijjanti ay mbiram, ndax ni mu ko bëgg a doxalee loolu du ma arrangé. Noonu nag ñoom ñu xamal ko ne ko sa diggante ak El Hadj ñoom suñu yoon nekku ci, waaye daal kër gi danañ ko jënd ci El Hadj. El Hadj itam bi mu ñëwaatee ca banque ba, ñu xamal ko ne ko sa papa Fodé déggante nañu ak moom, moom nag nangul woon te bëggoon naa jënd kër gi, ñu ñoo bañ. Noonu nag El Hadj daal di tiit ne leen lu tax ngeen wax ko ko noonu. Kenn ci kilifa yi ne ko man maa ko wax, li tax ma wax ko ko itam damaa bëgg lu gën a wóor, lu gën a assuré, mais yow la nga ñu waxoon Fodé daf ñu ko confirmer, daf ñu confirmer ne ñu dafa am ak yow problème, ndax ni mu doon waxee ci lañ ko xam. Léegi nag yow comme di nga bëgg a voyage yi, loolu day gis naa ne mooy li gën ci yow te moo gën a jaadu. Dama lay conseiller en tant que frère, ndax sa papa en tant que baay ak doom, ndax sa papa fii la daan ñëw ci banque bi, amoon fi compte, xamoon naa ko nit ku dal la, ku baax. Comme problème yi am na ci léegi, sa papa moom, sa papa Fodé moom ma nga Ndakaaru ak njabootam, am nga ak ñoom jafe-jafe yii, nga génn dem sax mooy li gën, ndax boo fi toogee vraiment mën nga amaat ak ñoom problème. Loolu nag El Hadj daal di dogu ci loolu, ne leen léegi kañ lañu mën a finaliser pour ma mën a jot sama xaalis? Ñu ne ko kër gi léegi may nañ la weer, mën nga fay nekk, waaye ci semaine bi incha Allah bi sàngam dana la jox sa xaalis, defal la ko sa virement, defal la virement wala ñu defal la chèque, bu la neexee nga ñëw retirer ko ci biir banque bi. Noonu El Hadj ne leen amul benn jafe-jafe. Noonu nag lañu ko daal di préparer ngir defal ko virement ci compte papam, wala ñu defal ko chèque ngir moo mën koo retirer ca banque boobu. Waaye balaa boobu itam may nañ ko weer boo xam ne day des ci kër ga ne fa, bépp yitte bu mu fa am, bu mu am, maanaam ay bagages am yu mu war a dajaleeg lépp lu mu war a def mu def ko balaa mu génn kër gi. Ci noonu nag jamono yooyu ki nga xam ne moom mooy Yuusu moo ngi nekkoon ci kër gi moom ak tante ji, donte ne nag jamono yooyu dund na lu yàgg moom ak tante ji seqatuñu woon dara, jàmm ak salaam rek lañ seq, waaye teewul nag ay complice lañ léegi, ndax El Hadj mi nga xam ne moom moo doon influencé ak doon tey seen diggante di am, moom El Hadj nekkatu fa, génn kër gi, tante ji libre na nag, waaye nag defatul ki nga xam ne muy Yuusu, defatu ko dara, dafa daal di bàyyi Yuusu ci coobareem muy dund nu mu ko neexee, sàkkootu ko, jéematu ko dugal ci dara. Jamono yooyu itam Adja itam ma nga nekkoon nag waayam jooja nga xam ne mooy Andréel. Adja des fois day toog lu yàgg du ko dégg, moom Adja mooy mujj woo ko téléphone. Gis na ne Andréel daal day négliger seen diggante ñoom ñaar, maanaam diggante bi ñoratu ko. Moom Adja mooy obligé fu mu toll di ko woo ak di xool ci lan la Andréel nekk ak ngir dem seeti ji ko. Andréel bu toogee ba xelam ne ci ku mu fowal wala dara rek da koy woo, Adja ñëw. Adja léegi miin na ko, day jëfandikoo ay jumtukaay yoo xam ne mooy tey mu mën a ëmb, ndax léegi miin na foo ak caaxaan ak taxawaalu. Kooku nga xam ne mooy Andréel, fu ñu toll ñoom ñaar ñu nekk ci lu leen neex, muy dem di ñëw, papaam yëgul, kenn yëgul, ndax léegi miin na affaire yi. Jamono yooyu itam ki nga xam ne itam mooy Yuusu moom.
Chronique na ci mbir moomu. Waaw, li tax mu chronique mooy tante ji laata problème yi di am daf ko doon tëddee fu mu toll, maanaam fu ñu toll ñoom ñaar dañ doon sëy. Saa bu ko soxlaa day mel ni soxnaam la wala boroom këram la. Ci néeg Yuusu da doon fanaan moom tante ji. Loolu nag taxoon na Fodé dem na nag ba bi mu toogee ay bis, presque lu jege weer, sequt ak tante ji dara, xel mi nag tàmbaliwaat di ci nekk. Bu ñu toogee ci salon bi moom ak tante ji sax day yàkkamte Adja génn ba mu cokkaas tante ji wala mu wax ak moom. Tante ji commencé naa seetlu loolu, waaye daf koo bàyyi ci biir. Dafa mel ni ko amul ci moom soxla. Ndax lan? Ndax daf koo bëgg a yoor, maanaam daf ko bëgg a rëbb, fexe ba maanaam nammaloo ko wàllum sëy bi ba xelam nekk ci mu namm ko lool, nga xam ne bu ci ñëwaat du ci ñëwaat ak sago. Loolu moo ko expéré, ndax moom tante ji jamono yooyu lim doon séq ak boroom këram Fodé sax bareetul woon. Da doon fexe di ko jox ay produits yoo xam ne da koy def ci café wala meew wala mu def ko ci ndox wala jus. Fodé bu ko naanee day nelaw. Maanaam bëggutul woon di jaxasoog boroom këram lu bari ndax ëmb bii mu ëmb. Te lu jaadu woon la nag, waaye lu tax taamuwu ci boroom këram am na lu tax. Waaye Yuusu moom saa boo xamee ne jéem na cokkaas tante ji wala mu jéem a jege si ko wala dara, tante ji day reculer dellu ginnaaw. Ba Yuusu nag doon na jaaxle. Mu jóge nag yitteem yépp mu def ko ci fexe nu mu jaxasoo ak tantaam, ndax tàmm na ko léegi. Fu mu toll moo ngi neexal tante ji, lu tante ji wax rek mu ne waaw. Jox ko bopp lool moom Yuusu, fàtte sax conséquences yi mu amoon ak yaayam jooju faatu woon, yooyu yëpp fàtte na ko léegi. Xelam daal mooy ci saa bu soxlaa tante ji na ko am, ndax loolu tàmm na ko te toll na ko foo xam ne ci faiblesse ak plaisir foo xam ne mënatul dellu ginnaaw. Ba tax na fu mu toll rek yitteem ak bëgg-bëggam yépp loolu képp la. Moom déggatul dara, fu mu toll day maslaa, lu papaam wax mu ne waaw, lu tàntaam wax mu ne waaw. Yaru lool, mokk lool, mel ni ab xaj ci kër gi. Dara waralu ko lu dul xemmem gu mu xemmem tànta ji ak nu mu accroowee ci cofeel ak bëgg di dund ak moom loolu nga xam ne mooy wàllu sëy. Te loolu yépp tànta ji moo ko def ci moom ba mu nekk ci moom. Noonu nag bi nga xamee ne benn bis reer nañ ba noppi, tànta ji bëgg am ki nga xam ne mooy Yuusu, xam na ne tey soxla na ko te bëgg naa fanaan ak moom. Dafa jël benn produit boo xam ne yi nga xam ne day sawarloo góor ci wàllu kattan, mu def ko ci jus, dal di servir, maanaam jox leen ñu naan. Mu jox ki nga xam ne mooy Fodé ca kaw, jox Adja, ñoom li mu leen jox pour ñu nelaw la. Mu jox ki nga xam ne nag muy Yuusu li nga xam ne moom mooy produit bi nga xam ne moo koy sawarloo ci wàllu kattan, mu naan ko. Noonu bi ñu tëddee nag, mu tijji buntu escalier yi bàyyi ko noonu, nga xam ne bâtiment bi ci kaw tëju ko. Fodé bi mu duggee néegam ba tëju moom, mu daal di koy croisé ci ginnaaw, daal di bàyyi bunt bi noonu. Nga xam ne Yuusu bi mu tëddee moom ba commencé far ay bët rek, dafa jékki-jékki mel ni dañ koo yee, mu tiit ci nelaw, jug toog, ñàkk tooy xepp nag. Noonu nag xel mi yépp ak xol bi yépp nekk ci wàllum sëy ci ka nga xam ne moom mooy tàntaam. Àndatul ak sagoom nag, fi mu toog moo ngi lox di kadd kadd yi nga xam ne dafa mel ni ku ne ci ku yor ay rab wala ku yor ay jinne wala ku yor ay seytaane. Seytaane fees dell ci biir yaramam. Noonu nag Yuusu nga xam ne fit yu rëy yu mu àndal dafa daal di dox dox rek, tijji buntu néegam, waaxu nank yoot yéeg ci kaw escalier yi, fekk bâtiment tantam ci kaw fi nga xam ne fa la papaam ak tantam dëkk. Seetu ci dara, xaaru ci dara, mu daal di fëgg buntu néeg tantam. Jamono yooyu fekk na Véronique moom pare woon na plan boobu, xamoon na ne Youssou dina ñëw. Bi mu ko fëggee rek, Véronique ne ko: "Kookan la?" Mu ne ko: "Man la." Ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Man la Youssou." Noonu Véronique daal ne ko: "Yow, waxtu wi nga may fëgg, yow li wóor na bu la sa papa déggee nag." Lépp Véronique moo ko tey. Noonu Youssou ne ko: "Dimbale ma rek ngir Yàlla, nga suturaal ma, ubbil ma." Noonu la ko tànt ji daal di ubbilee, mu dugg. Bi mu duggee rek, Youssou daal di koy song. Noonu tànt ji commencé di résister. Noonu nag daal di ne ko: "Youssou, kon danga may fekk sama biir néeg léegi di ma violer. Gis nga lii, Sa diggante ak Yàlla, wóor na la man def loo ma la ko, yaa ko def sa coobare bopp. Kon na nga assumer lépp loo xam ne conséquence la. Da nga xam ne nag man def loo ma la dara, lii yow yaa ko def, yaa ko def de. Te ëmb bi itam xam nga bu baax ne sa loxo ngi ci biir. Noonu Youssou daal di tiit, waaye la muy tiit tiit yëpp rek fekk na boobu àndul ak sagoom. Noonu Youssou ne ko: "Tànta, loo wax baax na, man ins bi bëgguma dara, yow rek laa bëgg, loo wax rek ànd naa ci yow." Noonu lañ ko doxalee woon. Tànt ji daal di koy bàyyee boppam, mu def lu ko neex. Ca Yàlla, àdduna bi doy na waar, te moo ngi gën a doy waar di dem rek. Ca guddi googu nag bi Yuusu nekkee ci loolu, tante ji bàyyee ko jëmm ji, Yuusu def lu ko neex ba daal yëg boppam. Ba mu yëgee boppam nag, ndeysaan, daal di jug nag toog xoolaat bu baax jëmmam, moom mooy kan ak lan la def nii. Noonu nag àddunam yépp tukki. Ci bi mu xamee ne tàqalikoo nag sagoom ba ñëwaat yëg boppam, la newoon ci moom daal di deñ. Noonu nag mu daal di réccu. Noonu la gaawantu rek jël ay yéreem, waaxu waaxu yu tàng, génn wàcc ci suuf, dellu néegam tëju, sànni ay yéreem, daal di tëdd ci kaw lal bi, tàmbali nag di jooy, di jooy jooy yu méttee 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 métti, jooy yoo xam ne fàttalikuwul ci àdduna fu mu jooyee jooyu tar yooyu. Jooy ndeysaan ba bakkan bi di génne ay ndox. Mu jug toog bankalu ci kaw lalam, xam ne nag àddunam yàqu na. Ndeysaan, mu yërëm boppam lool. Xalaatoon na ay at ci ginnaaw réussir, xalaatoon na nekk doom ju baayam gërëm, doom joo xam ne ku liggéey dimbale waajuram, ku tekki lay doon. Xalaatoon nekk doom joo xam ne taaw bu góor la buy uuf rakkam bu jigéen, taaw bu góor buy uuf li nga xam ne mooy njabootam ëllëg. Xalaatoon bu demee ba faatu fekk yaayam du rus benn yoon. Waaye xam na ne loolu yépp kon yàqu na yaxet, dara waralu ko lu dul digganteem ak tantam jooju, ndax xam na ne bu baax ne kon iskadu ki tantam ji ëmb moom moo ko ëmbal, te tantam soxna si papaam la. Ca Yàlla, ana fan la war a waxee loolu? Ana jëf ji muy dëkkee di jëf rek, yan résultat la ko mën a jox ëllëg? Jëf ju salte ju ñaaw ji, ana lan moo ko ci dugal? Muy réccu boole ko jooyu tar, nelawul guddi googu yépp. Bi mu demee ba giif xaw a dal, dugg ci toilette bi dal di sangu. Noonu nag mu daal di ñëw toog néegam, wéeru ci miir bi, commencé di jéggalu Yàlla, tàllal ñaari loxoom, ay rongañam di rot ci suuf, muy jooy rek di wax naan: "Cey El Hadj, man day ub nga sama bopp lool. El Hadj, jaaxal nga ma trop, jaaxal nga ma trop, ndax man gëmoon naa la. Wallaay El Hadj, soo deful woon lii sama tànta bi ngay dem, konoon lu mën a xew rek dinaa mës a soppeeku. Waaye waxoon nga ba convaincre ma, xamoon naa ne nekkuma ci dëgg te baa ngi doon xaar bis ma dellu ginnaaw. Yow rek laa gis nit ku ñeme dëgg, ku baax ci man, di ma dimbale ci ku ma jege. Waaye lan moo tax El Hadj yow nga dem ba ci biir, yow itam nga def lii? Lan moo tax nga doon jéem a sàkku sama tànt?" Daal ne: "Waaye loolu El Hadj mënul nekk complot, mënul nekk dilwaay, yaa ko def. Ana lan mooy firndeel ne sama tante li mu doon wax amu ci woon preuve ak gaañu gaañu yi mu amoon yépp? Man daal gëm naa ne kon El Hadj yaa ko def. Waaye boo ko deful woon day di nga nekk nit ki nga xam ne idole ngay doon, royukaay ngay doon ci man. Kon yoon bi mu doon jaarale dinaa jéem a bësante ak sama xol jaar fa. Waaye àdduna bi léegi dafa doy waar, doo xam kan ngay wóolu." Mu daal di réccu, jël ñaari loxo yi taf ko ci kanam gi, daal di sëgg ndeysaan. Waaye dafa réer ci biir réeram, mu daal di réeraat, ndax li mu njort ci El Hadj amul. Déedéet, El Hadj moomu mooy royukaay bi. El Hadj moomu mooy ki nga xam ne soo toppoon yoonam rek fi nga bëgg àgg dinga fa àgg. Waaye ndeysaan, ñàkk xam day li mu waral moo bari. Noonu Yuusu daldi joytu, naqarlu metit, jël loxoom di ko dóor ci miir bi, di mbéj boppam, lu ne def na ko ndax metital jëmmam ji.
Ndax jëf ji mu jëf ni mu saltee. Mu xalaat naka la mën a def nag ba génn ci. Xalaat ne moom jël na décision bàyyi ko, bàyyi ko faw nag, waaye du doon lu yomb ak tantam ci biir kër gi. Ndax moom cette fois-ci moom moo provoqué tante ji, ndax moo ko fekk ji. Kon mbir mi nekkatul tante ji, waaye moom la. Loolu yépp mu koy xalaat ci xelam, boole koog nag jooyu tar. Noonu la ko fanaanee ba ay 5 heures, 6 heures mu daal di nelaw. Nga xam ne jour boobu bi muy yeewu sax dafa biddanti, ndeysaan. Waaye bi muy nelaw nag yëgatul ci mbir yi dara, xamatul ci mbir yi dara. Ma ngay nelaw ak jàmm ak xel mu dal. Waaye bu yeewoo ba gisaat boppam, gisaat jëmmam, xelam dellusiwaat, àdduna daal di koy soof, dee sax gënal ko dund, ndeysaan. Jamono yooyu itam El Hadj moo ngi nekkoon ci wàccaay ngir dem. Bi nga xamee ne délai boobu jot na ba ñu defal ko virement boobu, nga xam ne bu xëyee la war a dem banque ngir retirer xaalis ba. Noonu la ko defee, jot ci xaalis bi, daldi waaj wàccaay bu jekk. Guddi googu laataa muy dem, bis boobu xëy na dem ca armeel ya, tàggu papaam ak yaayam, ñaanal leen. Bis boobu itam jënd na ci xaalis bi sarax, daldi dem fu sori, daldi saraxe. Ndax koñ boobu sax bu fa saraxee du gis ku mu sarax, ndax waa koñ bi dégg-dégg ak comportement yu ñaaw yi ñuy am ci moom. Waaye jamono boobu itam fekkoon na demuk El Hadj moo ngi doon bëgg a siiw, ndax am na ñenn ci koñ bi ñu ko yëg. Am na ñenn ñoo xam ne itam yëg nañ ne El Hadj ci boppam dafa jaay kër gi. Loolu nag gën a yokk ci xar mi karaw. Ñoom ñu gëm ne kon El Hadj li ñu doon xalaat ci moom moo am, ndax dafa bëgg a daw bàyyi leen fi. Waaye ñoom ñun def ko ngiij nag, laal ne alhamdulilah, baax na ci sax bu génnee koñ bi ñu mën a ne ci jàmm. Ñenn ñi daal di wax loolu. Am ñoo xam ne nag mbir mi ñoom neexu leen woon, ndax amun nañ kóllëre gu rafet ak wayjuru El Hadj. Bu sañoon bu doon seen sago El Hadj du mel noonu. Waaye nag li ñuy wax seytaane waxul dëgg, waaye yàq na xel. Taxoon nañu daal di téye seen bopp ñoom, ndax problème mu famille la. Ndax ki leen jox xabaar boobu ci El Hadj papaam la, mook papaam ñoo bokk ndey ak baay. Kon dañoo jàpp ne mbir mi ci problème mu famille rek la. Ba tax na ñu bari màndi woon nañ ci. El Hadj du mu demee ci armée li tàgg ay waajuram, sukk seen ron, ñaan, wax leen ne leen maa ngi dem fa ngeen ma digtal ne naa fa dem, te incha Allah rabbi dinaa góorgóorlu lu ma mën ndax yéen. Li fekk maa ngi leen di xalaat, li fekk maa ngi dund, du ma def lenn loo xam ne lu leen naqari lay doon. Noonu nag xelam dal. Bis boobu nekkoon na ci jàmm lool ak mbégte, ndax xam na ne jafe-jafe yépp da koy sori incha Allah, day sori fitna yépp, dundaat beneen dund. Noonu la génnee daldi dox ba dellu këram. Ngoon googu mu waaj ay bagaasam, yenn bagaas yu bari nag daf koo bàyyi ci kër ga. Noonu yenn yi nga xam ne itam ay mbir la yoo xam ne baayam moo ko moomoon, te mu nekkoon ay mbir yoo xam ne secret la, daf ko jëloon mu yóbbu ko ci bërëb boo xam ne kenn newu fa, mu gas ko suul ko fa, denc ko fa. Yeneen yi mu dajale ko def ko ci ay bagaasam, di waaj nag ngir fajar teel mu mën a xëy dugg ci horaire bi ngir dem Mali, sori lool, kenn dootu ko gisati. Waaye bi mu tëddee ci néeg bi di nelaw ba ay 3 heures jàpp 4 heures, jékki-jékki dégg bunt bu mag bi daal di fëgg, ñu daal di fëgg bunt bi. Noonu El Hadj bi fëgg yi fooree mu daal di tiit yeewu ne waaw, ana kan mooy fëgg sama buntu kër heure bii? Heure bii naka la nit mën a fëggee buntu kër jàmbur? Noonu El Hadj daal di wàcc ubbi bâtiment bi, daal di taxaw dégg ku fëgg. Mu ne ko kan la? Ñu ne cell. Mu ne yow mi fëgg yow la kan? Am ko ko tontu ne ko man la. Mu ne ko loo soxla woon? Mu ne ko soo ko ubbee di nga ko xam. Noonu El Hadj daal ne ci Yàlla, man de man nit ñi jaaxal nañ ma. Wax dëgg Yàlla, waxtu wii koy seet nit ba heure bii nga war a mën a nag bàyyi nag ba fajar wala ba asamaan set, waaye heure bii naka la ñuy seetee nit? Noonu la El Hadj dal di dox ba mu yàgg mu téye bunt bi, daal di ne waaw, est-ce que ubbi sax wóor na? Kii fëgg ni kan la, ku mu war a doon? Noonu waa ji daal di fëggaat ne ko El Hadj tijjil, boo tijjee di nga xam kan la. Waxtu yi ku lay fëgg daf laa soxla te xamu ba am dafa nekk ci urgence am déet. Noonu El Hadj daal di ne ah, wax nga dëgg nag, daal di gaawantu ubbi bunt bi. Waaye bu mu ubbee dal di gis ñaari waxambaane yu góor yoo xam ne dañoo maskawu, kenn ki yor jaas si, kenn ki yor fetal.
Dafa tëjji rek ñu tiire ko balu fetal, El Hadj daal di daanu. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lay yemale épisode 23 bi, yox leen dig daje épisode 24 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Yaa di buur bi mat boroomame.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.